Alhamdulilah rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala xayri. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw sant Yàlla ak julli ci yonentam, di leen nuyu, di leen gërëm, di leen ndokkeel ci bis bi, di sàkku ci yéen ñaan, ci yéen ñaanal. Waxtaan wi, thème bi nga xam ne moom lañ joxe, yéex nañu koo xam ndax ñu ko présenté woon ci télévision bi, ñu ko jaxase woon. Li lañ ma ko wax, Yàlla dogal ñu xëy amoon daje Ndakaaru ci mbir yi ñu doon lijjanti. Ci suba ci 7 waxtu, 7 heures lañ fi jóge woon, nekk Ndakaaru ba biir fay jóge 7 heures yi woon war na jot. Mënu ma woon a ñàkk a ñëw, def lu ma mën ba teew si. Loolu coono yi tax na ndax ba ma agsee noppaluwuma, reeruma, tax damay julli rek dal di waaj ñëw. Kon ngir bañ a am mbett ci waxtaan wi bu gudd lool wala melul na mu war a mel, li nga xam ne gannaaw Yàlla looloo ko waral. Thème bi ñu joxe, femme et modernité. Modernité li mu doon mooy melaw jamono, jamono ji teew wala ji ñuy soog a génne. Kon jigéen aw nekkinam ak melinam ci jamono yi tey ne moom lañ bëgg ñu waxtaane ci. Modernité nag mbir la moo xam ne melaw jamono, melaw nit ñee koy indi. Nit ñi ci seen bopp ñooy soppi ko, waaye jamono nam meloon la mel, du soppi ko. Jant bi fi mu daan fenke lay fenk toujours, di sooye fi mu daan sooye. Yàlla li mu digle woon lay digle ba tey, li mu tere woon lay tere ba faw. Ba tey nit ñi kon ñoom ñooy wuute ci wuuteeg jamono yi. Modernité nag mi nga aju ci melaw jamono, diggante guur nit ñi, seen bëgg-bëgg, seen jubluwaay ak seenu melo. Ñu nag kon jigéen moom ci jamono ñu nu nekk, ana lan mooy mbiram? Buñ seetee nag ne modernité mëneesul ne lépp baax na, mëneesul ne lépp bon na, ndax mu ngi aju ci nit ñi rek. Te nit ñi dañoo wuute te dañuy soppiku jamono. Jamono dana ñëw ci réew mu nekk ne nit ñi soppi ko benn baax ëpp fa wala leneen ëpp fa. Bu fekkente ne nit ñi seen bopp ni ñu mele am na lu leen yóbbu wala lu leen fëkk wala xew-xew bu bees boo xam ne soppi na xel nit ñi, nit ñi rek di soppiku. Bu fekkee ne lu baax lu am solo itam lu rëy ñëw na soppi nit ñi jëme leen ci soppite bu baax, ñi ci ku baax ci fi nekkoon ak ñi ci sësoon ak ñi àndoon ak moom ak ñeneen ci yeneen réew, ñu dikk tuub jamono ji, soppi jamono ji, soppi xeli nit ñi, jaar leen ci yoon wu jub, suñu Borom xiir leen ci lu baax. Naka noonu jamono dana ñëw, ñooñu néew wala ñu am waaye fesatuñu, nit ñi xamuñu leen, wala ñu feeñ ci gii wet, ñàkk feeñ ci geneen wet. Foofa leneen xew fa loo xam ne dana tax seytaane gën a am kàttan walbati nit ña jëmale leen ci geneen wet. Waaye suñu Borom nag ci téeréem bu tedd bu sell bi rëdd na yoon yi nga xam ne mooy yoonu jub. Képp ku ci jaar jub, ku ko teggi nekk ci réer. Te Sëñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu nee na képp ku réer safara lay gindi. Téere boobu le mooy ràññeel xaq jaam ñi, jaam bu nekk sa diggante ak sa morom, diggante góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ràññeele itam war-war yi war nit ku nekk Sa digganteeg sa borom, sa digganteeg sa bopp, sa digganteeg ñi nga bokkal jamono bi. Seet nañ ne jigéen moomu ñu wax ak xale ci la réew di baax, ci la réew di bone, ci la ñuy jube, ci la ñuy dënge. Ndax ëllëg xale yi doon tey xale, bu ëllëgee ñooy doon mag, ñooy amee réew mi. Fekkee ne jaarale woon nañ leen ci yoon wu jub, bu ëllëgee ba ñu doon ay mag, baax not, jub not, nit ñi rusa def lu ñaaw, rusa def lu bon, ragal ko itam, texe dal di matale jaam ñi. Naka noonu buñ leen sàgganee, bañ leen a yar, bañ leen a teg ci yoon, bu ëllëgee mu jur lu tiis. Te jigéen nag ci boppam moom, lu ci bari ci moom la aju. Ñu koy faral di wax rek, al ummu nee ñu madrasatul banina wal banaat. Yaay mooy l'école bu njëkk bi nga xam ne ci la doom bi njëkk a jaar, soog a dem ci beneen école bu mu mën a doon. Kon war na nag jigéen ñi seen bopp ñu delloo ci seen xel, seet fi ñuy teg seen tànk, seet li ñuy jëfe ci seen loxo, li ñuy xalaat ci seen xel, warugar yi leen war seen digganteeg seen doom, seen digganteeg seen borom kër. Góor ñi itam ñooy kër yi, bu ëllëgee ñoom la suñu borom taxawal, di leen laaj li ngeen sàmmoon, nan ngeen ko sàmmee. Bu ko defee góor gàddu nag masuuliye bi gën a diis, jigéen itam gàddu ci wetam masuuliye bu diis, moo di li ñuy wax responsabilité. Jigéen bi nag moom la ñuy digal mu topp ndigal, góor gi mooy digle. Góor ki nga xam ne mooy digle nag, moom la ñuy njëkk a laaj bu ëllëgee, moom la ñuy njëkk a taxaw. Kon góor war a xam ay war-waram, war a xam jamono ji mu nekk, war a seet yàqu-yàqu yi ba xam ko, war a seet naka la koy wattandikoo, war a dox diggante njabootam ak yàqu-yàqu yooyu. Bu fekkee ne loolu am na, li ñuy wax mujtama, muy société bi, day jub, di société texe, ku màgg jub, ku dee texe. Bu ko defee tax jamono jooju day bari ay royukaay, ndax nit mënu la bañ a roy wala bokk bu bañ a jaar ci yoonu jub. Ak sëriñ royukaay la, boroom xam-xam bu jub royukaay la, baay royukaay la, najaay ak mag lu ci nekk royukaay la. Kon royukaay yooyu ñoom seen bopp ñoo war a njëkk a jub, ndax ki yaruwul lay du xam na muy yare, ci xamul lu mu mën a wax te mu loola jëriñ tey du mën a jëriñ kenn lu bari. Kon nag ñoom ñoo njëkk a am warugar yoo xam ne dañu ko war a def ci seen xel, yëg ko, xam ne daañu leen ko laaj ëllëg, ñu fagaru parce que yéenee mat la ñu doon léegee ñu tëg cëpp. Kon boo xamee ne ndey ci boppam nga xam ne mooy njëkk a jaxasoog doom bi, moo koy toqi di ko teqantal, kon war na xam ay waru garam, war a xam nañuy yare, nañuy teqantale ak fu ñuy jaarale doom ba bu ëllëgee mu mucc. Xam digle lu baax ak tere lu bon nan lañ koy defee. Kon jigéen bi li njëkk a war ci moom moo di li ñuy wax karaama, tubaab di ko wax honneur, mu njëkk koo tàmm, ay doomam di ko gis, muy ku mat ci wax ak jëf, di ko bari wattandiku, di ko sell, di ko bari ngor, di ko muñ, di ko xam ni muy def, ñu di ko gis ci moom, ndax li ngay jàngale nga melowoo ko moo gën a dëgër, te ca la njàng may gën a gaawe.
Mag ñu baax ñi fi nekkoon yar nit ñi ba ñu melowoo melo yi gën la ñuy digal ñu ñeen dañ leen caa fekk. Nga xam ne boo dëkkee ñoom rek, suñ yeboo bañ laa wax dara, suñ yeboo bañ laa jàngal sax, waaye ni nga leen di gisee daf lay dal di yar. Li ñu wax ne sëriñ dëgg bi gën ci sëriñ mooy ki nga xam ne waxtu woo ko sa bët dalee ci moom rek, sa xel dellu ci, sa xel dem ci Yàlla. Kon aw melo ak yare dafa war a am melo woo xam ne moom lay melowoo ngir ab yaram am solo. Kon jigéen ji bu fekkente ne nay na ci ku laal karaamaam, laal honneuram, dara fell ci wala ñu suufeel ko, waxtu am ak waxtu ñàkk, waxtu bëgg ak waxtu am, mu nekk ci boppam bu baax, moo gën ci moom melo yi ñuy bëgg a wax ci jaxasoo ma góor ñi ak xëccoo ñoom li góor moom te jigéen moomu ko. Góor ñi bàyyee jigéen ñi ak li ñu moom, jigéen ñi bàyyee góor ñi ak li ñu moom. Kenn ku ci nekk xam la la war ak la ngay def ak na nga koy defee, jàmm ne ñooy mujtama bi baax. Waaw, jëf dafa war góor, war jigéen. Suñu Borom dafa ne: "Wa qul i'malu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu", na ngeen jëf, Yàlla ak ab yonentam day ñu ngi jànloog li ngeen di jëf, te ëllëg dañ leen koy fay. Sàkku, maanaam talabul xalaali, sàkku lu dagan, war na góor, war na jigéen, ndax lu dagan la nit mën a def ci biiram, xelam di dem ci Yàlla, muy jaamu jaamu gu ñu nangu, ñaan ñaan gu ñu nangu. Lu lewul, lu dagan ku ko def ci sa biir, boo ñaanee suñu Borom du ko nangu. Te si biir yi nga xam ne mooy mandargaal texe doomu aadama ak ñàkk a texeem, ñu ko faral di waxee 313 yooyu nga xam ne yi ci wert ni mu gën a bare rek la texee di waa ji gën a taxawee, ni mu gën a néewee rek la texe bi gën a yombe. Yépp dajee benn bañ a wert mu texe, texe boo xam ne ak texe bi dootu ñëw gannaawam. Loolu lekk lu dagan moo ci jiitu. Daan waxtaani loolu. Kon talabul xalaali, maanaam sàkku lu dagan, mooy war-war ci njëkk a war. Gannaaw bi ñu xamee lu ñu wérale suñu diine ak nanu jaamoo ba noppi, ak xalaal, maanaam li dagan mooy li nga xam ne mooy njëkk di warugar woo xam ne mënu la ñàkk. Jigéen boole ko fegu: Man amila salihan min dakarin aw unsaa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Kon liggéey, ndax dañu ne alxarakatu baraka, yëngu ci sabab lu barke la, ndax suñu Borom li gën a bare daf ko aj ci sabab lu jaam ñi. Sëriñ Tuuba radiallahu taala anhu dafa ne: "Inna Allaha tabaraka wa taala yarzuqu al ibada bi qadri himmamihim." Suñu Borom dana wërsëgal jaam ñi ci kem seen itte ak seen sabab. Doomu aadama bu sabab loolu lew, dundee ko, dundal ko, dundale ko njabootam, lu mu ci yëkkati jox beneen jullit, moo xam ndimbal la, moo xam ak sarax la, moo xam hadiya la, lu mu doon, daf koy jàppandi ak yoonu Yàlla, di neexal ci xolam lu ko jëmee ci boroomam, di ko bañ loo lépp loo xam ne day waral coonoom ëllëg. Ndax sallallahu alayhi wa sallam moo ne: "Al yadul ulya xayrun min al yadi sufla", loxo bi féete kaw moo gën faw loxo bi féete suuf. Loxo bi féete kaw mooy ban? Mooy ki fab di joxe. Ki joxe dafa tabe, niroog suñu Borom tabaraka wa taala ci melo woowu, ndax suñu Borom ku tabe la, tax mu ne ku niroog moom ci wenn melo du la lakk, donte yéefar la it. Ki tabe kon, bala ngay tabe nag da ngay am loo tabee, te ngir nga am loo tabee da ngay sabablu, ndax nit du tëdd ba am lenn wala mu mën lenn wala mu mel nenn. Boo dee joxe nag, wabda bi man ta'ulu, bu dee sarax ak ndimbal moom, da nga njëkk a tàmbalee ci sa njaboot.
Ci la tuyaaba ji gën a bare ak ña la gën a jege. Bu dul addiya bi nga xam ne ndimbal la wala sarax, bu amee ku la jege ci wetu diine wala ci wetu deret, moo ci gën a yey. Wa xayru sadaqati nag maa kaana an zahri ghinan, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko wax, sarax ci gën wala joxe ji gën nay li nga xam ne boo ko joxee sa xel génn ca, tey li nga xam ne boo ko joxee doo ko feeñal, doo ci ngistal, ñu ne doonte da nga ko joxe te li ndeyjoor bi joxe càmmoñ bi du ko yëg, ci la tuyaaba ji gën a bare. Ndax doylu moom, sallallahu alayhi wa sallam nee na nekkul ci alal ju bari, ci xol la nekk. Boo xamee suñu Boroom def ko muy sa lépp, di sa alal, di sa yaakaar, mu fab sam koom teg ko ci sa diggante ñaari bët, dootoo soxla dara. Bu fekkee ne jiital nga àdduna, sa xel Yàlla du ci dem, nga sukkandikoo li ngay sabab lu sa sabab lu bopp rek, suñu Borom fab sa ñàkk teg sa diggante ñaari bët, dara dootu la doy, loo am na la ca wàlla. Loolu ñu wax nag ci joxe bi, ñu tàmbalee ci suñu Borom ci boppam moo ko fonk. Ndax boo jàngee alif lam mim zalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqiina allaziina yu'minuuna bil ghaybi, ñu wax al imaanu bil ghaybi, wa yuqiimuuna salaata, teg ci julli, wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna ci topp. Ndax nit ci li mu jënd moom moo ko moom. Danañ fab tuuti ci bala ñu dikk ci li jagle nga xam ne jigéen rek a ko moom ci jamono bii nu nekk. Dañuy fàttali ne Sëñ Tuubaa dafa ne woon, yéen murit yi, saaba yi ñooy seen baay, kon murit yi jigéen yi, saaba yi jigéen ñi ñooy seen yaay. Baay ci lislaam lu mu tekki mooy ki nga war a roy, ki nga war a teg sa bët fa mu tegoon tànkam nga di fa teg sa tànk. Ñooñu nga xam ne fi ñu tegoon seen tànk topp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu gënal leen lépp, ñu xor ñooñu leen ba rey ci ñoom, nangu seen alal, xiifal leen, maral leen, tumurankeel leen, def leen lu nekk. Ñu topp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba seen ngëm mat, ba ñu am la ñu bëggoon. Noonu ñu topp Sëñ Tuubaa yi, noonu la Sëñ Tuubaa waxee ne noonu lañ ko war a def te saxaaba yi rek. Kon jigéen ji ci jamono ji nu nekkee, bu seetee ay warugaram yi mun la ñàkk dafay bari, daf koo wër ci wet bu nekk, ci aw meloom, melaw bitti ak melaw biir, na muy soloo, fa muy dem, li muy xalaat, ña muy diggaaleel ak ka muy roy, ci ay yéreem, na mu war a soloo. Alquran dafa ne: wala tabarrajna tabarrujal jaahiliyyati l-uulaa wa aqimna salaata wa atina zakaata wa atina llaaha wa rasuulahu. Mu jigéen di koo xam ne ci discipline bi ñuy wax ci lislaam, xam ne mun la ñàkk, ndax lépp lu ñëw day tegu ci kawam, mooy nizaam, ci moom lañ koy tàmbalee. Li ñuy wax famille itam, famille ci jigéen la yeewu. Famille nag bu amatul, doomu aadama yi nekk ay njaa àll, kenn yilifu kenn, kenn du yërëm kenn. Suñu Borom su ko sooboon mu sàkk jaam ñi wàcce leen ca asamaan, kenn du joteeg sa morom dara. Waaye bëgg yërmante ak àndandoo, bokk pas-pas di benn loxo ak dimbalante, tax nit ku nekk mu génnee ko ci nit, def yërmande ci seen diggante. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mas a fekk benn jigéen boo xam ne doomam daf koo réer, mu di ko wër, ba bi mu ko gisee dal di koy dar, taf ko ci dënnam, di ko nàmpal. Mu ne: kii de xanaa yërëm na doomam ji. Ñu ne ko waaw. Mu ne: moom de suñu Borom ni mu yërëme jaamu moo raw ñu jigéen ji yërëme doomam. Noonu nga gis nag jigéen ji yërëme ko doomam, benn pepp bu ñu xare ci yërmande suñu Borom la indi ko àdduna, ci la doom, ci la ko yaayam di yërëme. Yërmande jooju nag nga xam ne mooy buum gi yeew doomu aadama yi, moo tax suñu Borom sàkk ndey ak baay ak doom. Waxtu wu nu demee ba nga xam ne doom respectéetul ndeyam, respectéetul baayam, buum googu dagg. Bu nu demee ba nga xam ne baay ji yilifatul doomam, mu ngi tuddoo liberté, ba ne moo moom boppam, fu ko neex yendu, fu ko neex fanaan, dootu tàggoo, buum nga dagg na.
Yërmande ji woon ci àdduna dañ, suñu borom ne ko ñoret yóbbu. Adduna ñàkk yërmande, nit ñi dund ci ba seen àdduna jeex, ñu dee, suñu borom xañ leen yërmandeem. Ndax bëggoon ñu yërëmante, ni ma ko waxee, moo waral mu sàkk nit jaarale ko ci ay waajur. Bala ñu àgg ci loolu, ndax loolu mooy ñaareel bi, li jiitu mooy xàq suñu borom ci boppam, muy góor muy jigéen, ndax fépp ci Alxuraan foo xam ne suñu borom sant na góor, sant na jigéen. Fi mu taggee góor la taggee jigéen, fi muy wax ne ku jëf ñu fay la, ba mu tuddee góor la tudd jigéen. Muy jaamu Yàlla bi gën a fonk, mu di julli, mu di génne asaka, mu di koor, lépp lu ci nekk ni mu waree góor bi la waree jigéen bi. Yooyu yëpp nag suñu borom sàkk ay teggin yoo xam ne moom lay àndal. Jigéen ñi dafa war a teggiinu teggin yam nan lay tegginoo, bokk na ci waxtaan wi. Mu xam lu itam ay farataam, li ko Sëñ Tuubaa diglee, xam ngeen ne nee na digal naa képp ku aju ci man na jàng ay farataam ba xam ko, man sama bopp warlu naa bindal leen téere yoo xam ne lépp lu ñu war a xam ci seen diine nga ca. Daal di taalif Al Jawharu Nafis, taalif Tazawudu Sigaar, taalif Tazawudu Shubaan, Maxaaliqu Niiraan, Mawaahibul Quddus, ngir bëgg ñu yar am teggin. Moom rek ba réew mi daj moo ci bind téere lëm ci ay teggin rek, mu dina ci Qazaa'il Xaaj. Loolu lépp ngir bëgg murit yu góor yi ak yu jigéen yi yaru yar ba gën a mat, bu ëllëgee ñu yéeg ca daraja yi gën a kawe. Ndax taalibe bu royee sëriñam ngën ji roy ba def lam ca man lépp, bu ëllëgee maqaama ma sëriñ bay taxaw ca lay taxaw. Bu ko manqué nag ci lu mu mën te defu ko, du àgg ca daraja sëriñ ba. Alladina amanu wa tabaatuhum zurriyatuhum bi imaanin alhaqna bihim zurriyatihim. Am na ci mufassirina ñoo xam ne yéegal nañ ci taalibe bi nga xam ne dafa roy sëriñam roy ba gën a mat, ndax taalibe kat dana doon sëriñam ni doom ji mën a doon ne baayam. Kon xam lu farata yooyu yëpp Sëñ Tuubaa digal ne ko gannaaw bu ko suñu borom ak bu yonentam digalee jaam ñi góor ak jigéen, digal leen toroxlu, ndax li nekk ci rëy, ci bëgg a réer adduna bépp, ni mu nekk hôpital, ñi ci nekk ñëpp di ay malade, yonent yi di ay ak kumalul awliya yi ak ulama yi ñëw di ay médecin yi leen di faj. Naka noonu ni médecin yi mën a faje, maanaam ñooñu ma tudd ni ñu mën a faje, noonu la àndaale yi di mën a faje, noonu it la àndaale yi di mën a yàq nit. Naka noonu jataay yi, jigéen bokk ak loolu lépp góor, ñu sant ko nag yeneen teggini boppam yoo xam ne moo ko jagoo wala moo ci ëppale góor. Tàmbalee ci nëbb ay cëram, tàmbalee ci woyof, tàmbalee ci gàtt tànk, tàmbalee ci suufal baatam, suufeel baatam buy wax. Ndax ñooñu jigéen léppam awra la ba baatam ak farlu ak bañ a yarfal bëtam ci jamono bii nu nekk, ak déglu seytaane yi doomu aadama yi, ndax seytaane ni nekk ci jinne yi la nekk ci doomu aadama yi, ñoo xam ne boo leen dégloo ñu jaar la ci yoon bu bon, boo leen seetloo itam xool lañuy def ñu daal di nàmpatal sa xol ci la gën a bon. Jigéen kon daraam warul a rafle, kenn warul gis lennam. Kon kersa sant nañ ko ko, ni ñu sante ko moom ak góor fonk waxtu, ndax nit ki dundam gi dafa gàtt te amul beneen waxtu bu bokkul ci dund gi, lu mu ci perte rek, lu mu ci wacc mu sànku rek ak perte la. Te Alquran dafa ne: "Wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allahi." Nit ki li gën ci moom muy dunde ñàkku jëxam, ndax lépp lu mu dawal na ko fekk ëllëg, te suñu borom dafa lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna. Kooku murid yi seen sas la wuñ leçon buñ leen jàngal ba mu mokk la. Du ngeen am la gën lu dul ngeen fab ci seen alal la gën def ko ci yoonu Yàlla.
Gannaaw bu ngeen ittewoo kon ñu waxoon sànq, kon jigéen ji yooyu ma waxoon melo yooyu bu ko meloo ba noppi fekk jàng na nañuy yare, na ko borom këram xamal nañuy yare ay doomam, kooku waru garu borom kër bi la. Mu ittewoo xale yi, di leen nampatal ci njub, di leen nemmi ko fu ñuy dëkk, fu ñuy dugg ak fu ñuy génn, seet ñi ñuy àndal ak fi ñuy dem. Sant nañ ko mu nekk njàmbaar, mu amul njàmbaar te bañ a nekk yaafus. Fexe ba kenn bañ koo ëppale ci jëf lu baax, kenn bañ koo raw bu ëllëgee. Muy digle lu baax, di tere lu bon. Bu mu nekk nit koo xam ne fu ko neex dugg, di tàbbi ci lu nekk, lu nekk mu am ca wàll, lu nekk mu bokk ca. Nay seet li muy dugg, di seet li muy war a def, di seet li muy àndal, di seet li muy war a wax. Bu mu dëggal, na am xel moo xam ne du dëggal lépp lu mu dégg. Ndax jamono yi ñu nekk, jamono yoo xam ne yii niru dëgg te du dëgg, yuy sànk nit te niru lu jub, luy niru lu aayul te war a am te war a indi lu bon, te indi nit. Bu nu seetloo li nu wër, bu nu taxawee ci mbedd mi, waxtu wu nekk, waxtu wu nu wëlbati koo rek, janloog loo xam ne war nañ koo wattandiku. Buñ ko xoolee mu def tomb ci sunu xol bi bëgg loolu loolu, te loola di lu nuy lor te du la jëriñ mukk. Góor ci tane jigéen, ndax jigéen xolam moo gën a nooy bu góor. Mbedd mi waxtu wuñ ci jaar ba fa nuy àgg fa nuy liggéeyal, buñ demee ñan fay dajeel, ñan bokk di liggéeyal, nanu xam ñan la, nanu xam seeni melo, nanu xam ci luñ war a àndal ñoom ak luñ leen war a àndal, luñ leen war a topp, ban xalaat la ñu amee. Ndax ñi ëpp ci nit ñi melo jamono yóbbu na leen ba xàmmeetuñu lu baax ak lu bon. Bu ñu delloo ci kër gi, fekk fa di gën a mën a yàq muy programme yi ci télévision yi. Programme yi ci télévision yi, nit ñi war ci delloo seen xel. Ñu indi loo xam ne fay rekk ci gën, wala bañ a cee taal, wala boo ci jógee waxtaan ak ñoom. Borom kër bu góor bi ak borom kër bu jigéen bi yépp, bu mu fexe ba am fossé bu nekk digganteem ak njaboot bi, maanaam sore yo. Nañu jegoo di waxtaan, nañu ubbi seen xel, ndax jamono ji yar daanaka dóor génn na ci. Li ci ëpp ci yar bi ci gën a am solo mooy teqantal ak yeete ak xamle melow jamono ak ni muy lore. Loolu lu war a jëndoo suñu xol, suñu xel. Gannaaw nag yi ñu yàq lépp dafa bari ba fu nu wëlbati ko teg suñu bët, ñu delloo si kon suñu xel. Te njaboot gi seeni jàdd jàdd ak seeni ñàkk xam ak seeni tege, ñu am ci muñ, muñ ko ngir Yàlla. Ah, suñ ko ci Masaalikul Jinaan, njaboot yoon yu jëm àjjanaa ci nekk, te yoon wi ci gën a yomb mooy muñ rek. Muñ gi kat du doon ñu jaar ci yoon wu jubul nga muñ, déedéet, foofu moom muñ nekku fa. Foofa lu fa nekk am xel akum njàmbaar, taxaw temm, doo noppi de, doo noppi. Te li yàq dañ koy réel ci say wax ci ñoom ba ñu ragal ko. Da ngay indi la koy yàq lépp ak la koy dikk ëllëg lépp ba ñu janloo musiba moom nga xam ne wax wuñ ko gisatee seen xel dem ci la nga waxoon, ñu ragal ko, mën a dellu gannaaw. Xamal leen nit ne li ëpp ci nit ñi àndal, ñi ci ëpp amuñu xel, dañoo yarxal seen xol rek ak seen xel, lu ñu dajeel mu fëkk leen, lu bees ñu ne lee baax, ku ko deful ñu ne dafa tardé, lii jamono bi mag ñi weesu nañu, dañuy dund ak suñu jamono, lii la ñu dajeel, yàqu-yàqu yi gën a ñaaw, yi gën a bon ci foofu la tàmbalee. La baaxoon démb moo baax tey, mooy baax itam ëllëg. Bu ko defee ñu jëmbat ci ñoom jikko yu rafet. Waxoon nañ ne yaay jiitu ci doom, kon yaay ji bu yaroo rek xam na mu yare doom. Ci waxtaan mag ñi dañoo amoon habitude li ñuy wax ay léeb, bu jant soyee Ñu màgget ñi woo xale yi, di leen léebal léeb yoo xam ne daf leen di yee ci jamono, di leen jox ak njàmbaar, di leen nettali nettali yoo xam ne day indi ci ñoom ak njàmbaar, ak nettali yoo xam ne day tax a mën a muñ, di leen jàngal muñ ak di leen xamal li muñ di jëriñ ak légèreté ni mu bone ak musiba bi muy indil nit ki. Ndax jikko yu rafet, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne ki gën a mat ak ngëm ci yéen, ki gën a mat diine ci yéen mooy ki gën a mat jikko yu rafet. Jigéen dina wattu jaay lu ñuy tere, jaay lu ñuy tere ak jëfandikoo ko ñooyam. Lépp loo xaraam, njëgam xaraam la. Ndaw si ñàkkul lu mu sol, na sant boromam. Ki nga xam ne suñu borom natt na ko ci ñàkk wala ci tawat wala benn laago, na xam ne jullit lu ko suñu borom teg xéewalu ëllëg la ko ca fàggul. Bu mu jàpp ni mukk ki jekk woomal kookaa ko gañe, déedéet. Ndax bu ko Sëñ Tuubaa ci Masaalikul Jinaan, bu yomal xiyaamee, ñooñu nga xam ne suñu borom tegoon na leen natt ci àdduna, seeni tuyaaba kenn du ko peese, kenn du ko wàññi, kenn du ko meetare, dañ koy sotti rek, di leen ko sotti ba ku leen gis da nga naan ak a neexoon àdduna yépp ma nekk ci ay tiis ba ñoo fi jógee. Kon mu ne sant Yàlla rek moo war. Ñu seet nañ ne kon bu fekkee ne nit ki, muy góor muy jigéen, lokki na bëtam teg ko ci mébét yu rëy, alal yu bari yi muy gis ci jamono bi yépp mu bëgg ko ne na ko am rek, coono dikkal ko, te bu ko suñu borom bindul ci moom du sotti mukk. Bu ko defee sant Yàlla faat ko, du sant Yàlla, te loolu doy na musiba. Xër nekk xër ci àdduna dugg ci xolam, ndax nit daañu ko xisaab ëllëg te fekk amul woon dara ci àdduna. Lu ko waral, àdduna dafa fees xol bi, dafa bëgg, bëgg bu mat googu mooy tax muy yàgg ci xisaab. Nit dana bari la bari wërsëg, te bu ëllëgee ak xisaabam woyof, ndax xaalal bi dafa nekk ci loxoom te nekkul ci xolam. Kon nit ki nay jëmbat ci xolam ak doylu ak seet ëllëg, bëgg Yàlla, te xam ne bëgg Yàlla moo di bu koom. Ku la ëpp Yàlla ëppale na la lépp. Adduna ji daan wax tuuti ci am ko ñàkk ko, waaye jigéen ji ngoram dara waru ko koo jaral, dignité itam dara waru ko koo jaral ci àdduna. Te loolu li ko waral, bala koo am rek néewal ay bëgg-bëggam, néewal ak xëram. Li nga xam ne moom la ñu tuddee intérêt, mooy bëgg njëriñ lu teew, moom rek a yàq réew mi ci góor ñi ak ci jigéen ñi. Ndax doomu aadama bu fa xamee ne kenn ku ci nekk sa intérêt bopp rek nga seet, benn buum bu daan yeew nit ci moroomam dootu day dagg. Ndax waxtu woo xamee ne sa intérêt ngii te lii sa intérêt moom wàññeentam la, sa intérêt rek ngay wut mu dal di koy wàññi. Jullit ñi lu ñu bari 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 feeg seen xol yi àndul, ñu ngi mel ne kenn nit, kenn ku nekk da ngaa ñëw ci àdduna ànduloo kenn. Parce que intérêt boobu nag nga xam ne mooy yàq àdduna nit ki, yàq àllaaxira, bu ko ñëpp defee rek day daal di mel ne rek àll wala jën yi ci géej gi, ku mën a wan na sa morom rek wan na ko. Li ñu waxoon nag, jaay yi ñu xaraamal yooyu, jigéen ji jamono bi yi gën a maye xaalis ci lu gaaw te yi gën a bon mën a yàq àdduna nit ki buñ ko jàppee, ñu yàq itam àllaaxiraam. Nit ki li ñuy wax stupéfiant, drogue yi, musiba mu gën a rëy ci jamono ji, yàq jamono ji yàqee ci ñi koy wute xaalis ak ñi koy jëfandikoo. Ndax nit ki wax boo xamee ne ngëm gi nekkul ci xolam rek, dana yëg ne am na lu manqué, lu ko manqué moom nit ki, muy wuti loola du xam lu mu doon, ci yooyu la koy sàngara wala dorog ak yooyu rek la koy mëdde te du ko xam. Bu ko defee musiba mi dugg ko, yàq addunaam, yàq àllaxiraam. Dorog, sàngara, Tox liberté bu mat, waxtu wu la neexee jóg, fu la neex dem, ñi ngay toogal doo leen seet, ñi ngay amal affaire doo leen seet, mooy li yàq àdduna. Te loolu lépp nag dañu ko bëgg a wàll rek. Li may faral di wax naan ñun dañoo bëgg a xam te ñoragunu, ndax réew yu développé yooyu nga xam ne ci la yooyu bari, ñoom dañoo ñor ba xam. Gannaaw ñoom xamuñu Yàlla te liggéey nañu ba seen réew développé, ñu dem nag ba àgg ci li ñuy wax dañoo balaase, dem nañ ba dara neexatu leen ci àdduna, alal sàppi na leen, ñu nekk ay yuppi, nekk ay drogué, nekk ay lu nekk, ndax dara safatu leen. Lu ko waral, nit dafa warul la dundee ñam rek, ndax xol dafa am lu koy dundal jëmm, maanaam ruu dafa am lu koy dundal, yaram am lu koy dundal. Bu yaram dundee la mu war a dundee mu am ko, te xol dundul, borom day dal di yëg lu manqué ci moom te du xam lu mu doon, moom lay mottalee yooyu ñu tudd léegi, mooy yàqu-yàqu yooyu. Loolu moom jullit xamu ko woon, dañ ñu ko bëgg a indil. Moo tax ma ne jullit bu war nay seetantal fu mu toll, seet li baax ak li bon, xam ne lu koy lor ak li koy jëriñ. Tux jëriñul dara, te boo ko tàmmee dootoo ko mën a bàyyi, te moo tane sàngara, sàngara tane li ci def. Xale yu góor yi ak xale yu jigéen yi, ku dee wax modernité, ñoo ci rawat, ñoo ci ëpp wàll, ndax ñoom kat ñoo mel ne bëy yoo xam ne dañ leen a sarxal ci géttu till ak bukki. Ñoom ñoo gën a yomb a gaañu, ñoom la seen àdduna gën a gaaw a yàqu, rawatina seen àllaaxira. Ndax ñoom day ñu ngi bëgg a tàmm liberté, te ñu ngi leen ciy dimbali, ñu ngi leen ciy dimbali bu metti, te ñoom xamuñu ne seen alkandee, xamuñu ne seen yàqu la. Te réew yi ñuy teg bët, bu ñu jotoon ci nii nu mel, ndax dem nañ ba xam ne nekkuñu ci dara te mënatuñoo walbatiku, bu ñu jotoon ci nii nu mel duñ ko gëm. Réew yooyu ñu teg bët nag, ñooy réew ya àgg ci dayo yàqu. Réew yoo xam ne góor jigéen ñi dem nañ ba am seeni droit, ñaari góor war a sëy, ñu def ko muy yoon, ñuy laaj seen droit yépp, ñu di leen ko jox. Réew yoo xam ne lu nit woote ñu bàyyi ko ca. Kon ana yoon wu jub amul, ndax yoon wu jub mooy yoon wu Yàlla tracé nit nit ñi jaar leen ci. Ñu gis ne réew mën a gën a développé te nekkul ci lislaam mooy réew ma gën a yàqu, réew ma gën a yàqu. Lislaam ci kon jàngat gi gën ci àdduna, suñu borom jagleel nu ko nun, nu bëgg a sàggan ba mu yàqu, sàggan ba ñàkk ko. Noonu nga xam ne ci réew yooyu nga xam ne góor jigéen ñi noonu la ñu amee droit, nga xam ne def nañ ko muy loo xam ne lu normal la, lu mënu la ñàkk. Noonu la ñu defee jigéen ji ëmb, ëmb ba neexu ko, mu daldi koy dindi. Noonu lañ ko yoonale ak discussion yu bari. Ñu seet ne kon lu ko indi liberté. Liberté mooy lu la neex def. Liberté bu mat ak njaa àlle lay indi, baahima ak baahima lay indi. Liberté mooy lan? Lu la neex def, fu la neex dem, am loo lay waxtandi ko, mooy baahima. Te bàyyi moom ëllëg kenn du ko laaj dara, kenn jaar loowu ko fenn. Yow nag ñu sàkkal la xel, indi la téere, yónni yonent ci yow, mu won la yoon bi nga war a jaar, nga yem ak képp ña réere loolu, wala nga di leen roy ndax ñee leen, te la ngay ñee boo ko seetoon doo fa fekk dara, dara lu am solo nekku fa. Boo ko seetoon da nga xam ne moom sax moo la ñee. Loolu lépp nag mu ngi tàmbalee ci lii, bala nga koy mën a wattandiku da nga koy xam. Seydina Umar radiyallahu taala anhu dafa ne, biñ ko ne fulaanun laa yafqahu sharra, mu ne wa man laa yafqahu sharra yushiku an yaqaa fiihi. Nit ki diw xamul lu bon, xamul bon bon yi xew ci jamono ji. Ah, ku xamul bon bon yi de mën nga cee tàbbi te doo ko xam. Kon li suñu warugar mooy nañu xam lépp, nañu jéem a xam lu mu doon, jéem a xam nag nañ koy wattandikoo.
Xam na muy yàqe, nu mën koo waxan waxtaanee ñi nuy yar ngir ñu xam bon bon yi ba ragal ko ba tiit, loolu dong lañ leen mënal. Ba tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne utlubul ilma walaw bi Siin. Xam-xam jar naa sàkku donte da ngay jóge fii jëm ba Siin. Booba Siin moom lañ daan misaale réew mu sori, xamuñu woon réew yu ko gën a sori. Mooy xam-xam am ko jar na ci réew mu nekk nga dem fa lu mu sori sori, ndax nu jamono gën a yàqoo xam ko gën noo war, ndax buñ ko xamul nun suñu bopp nu mën a dugal suñu bopp ci bon, wala keneen mën nu cee dugal te duñ ko xam. Nit ki dana nekk ci yàqute te du ko xam, ndax xale yi juddu ci yàqu-yàqu yi tàmbali nga xam ne fekke wuñu woon dara ci démb ca baax ka, dañu daal def ne loolay normal rek, moom la ñuy daal duñ ko jéem a wattandiku. Ku leen ne baaxul sax duñ ko gëm, ku leen ne baaxul duñ ko gëm, tax xamuñu lu muy wàññi ëllëg. Kon nag waru garu mag ñi, góor ñi ak jigéen ñi, rawatina jigéen ñi, ñoom ñi ne ñooy al madrasatul ula, lu doy waar la, gannaaw ëllëg dañ koy laaj. Te sa doom ji bu yàqoo, nit ki gannaaw bu faatoo, li ñu tuddee ak sadaqatul jaariya rek moo koy fekk ci bàmmeelam, ndax li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne néew ci bàmmeel mu mel ne ki lab ci géej, amatul pexe boppam, keneen rek lay séenu mu ñëw soxli ko. Ki ci bàmmeel keneen a koy ñaanal rek. Yow sa doom ji boo ko yarul yaru lislaam, xamul ne ñaanal waajur sax war na, wala du xam lu muy ñaane wala na muy ñaane. Bu jógee topp place yi gën a bon, nekk fa ci lu dul noonu, xelam du dem ci yow mukk. Xam ngeen ni Sëñ Tuubaa nettalee ci Silkul Jawaahir, néew bi nga xam ne bi wàllu bi jaaree te am basiira di gis li néew yi nekke, néew yëpp bu waxtu wu jotee ñu tiim seeni xéewal di xéewlu, waa ji tiimul dara. Wàllu bi laaj ko ne ko yow lu tax doo xéewlu? Mu ne xanaa da ngaa amul doom ju leen ñaanal. Mu ne man kay am naa doom, jàngal naa ko sax, waaye jamono daf koo yóbbu ba xamul ne sax ñaanal sa waajur war na, du ma ñaanal, tumuraanke boobu laa nekke. Mu laaj koy tegtal ci doomam ak fa mu dëkk ba xam ko, ba mu demee fexe ba wëlbati doom ji ba mu di ko ñaanal, bu rombatee fekk ko bu ñëpp di xéewlu muy xéewlu. Xam ngeen ne bàmmeel yàgg na de, xamuñu kañ la saa di taxaw. Li nga jëfoon bu jeexee it dootoo añ, dootoo reer, dootoo ndékki, boo maree doo naan, ndax ci sa jëf rek la waa wala ko la ñaanal, wala loo jëfoon bàyyi fi jaam ñi di ko jëriñoo, bu loolu amul du am. Naka noonu la Sëñ Tuubaa nettalee itam ndaw si nga xam ne moroomam yi bu guddee dañuy solu ba jekk di siyaare seen moroom yi néew yi ci seeni bàmmeel, moom mu tëdd rek ci bàmmeelam du jóg. Ba mu ko laajee lu waral doo def ne sa morom yi, mu ne man kat bi ma faatoo càngaay yi ma sànge dafa gàtt doyul, moo tax aw ma yére yu jot, rus naa dem ci sama morom yi. Ba kooku dem ci borom këru kooku xamal ko ko ba mu sarxel ko ay piis, ba mu mel noo xam ne rusatu la génn, bu génnee day puukare woon na mu mel, ndax loolu la nga xam ne kon néew bu fi jógee na am ku ko taxawu gannaawam di ko ñaanal, mooy xéewalam. Te loolu bala nu koo am nanu yar suñu doom yi yaru lislaam, xamal leen yi leen war, xamal leen yi leen di yàqal ak yi leen di alal. Bokk na ci melow jigéen ju baax kersa. Kersa, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne lépp yiw la, mooy nga rus a def lu bon, rus a wax lu bon, sa lam yi nga rus cee génne lu bon, rus a jëf ci sa cër yi lu ñaaw, rus itam ñu di la fekk foo xam ne ku la fa fekk du la naw. Topp borom kër jën loo ci mën a dégg, gaa ñi dañoo juum, ndax ñu ngi naan góor ak jigéen yam, góor ak jigéen mosuñoo ñàkk yam, lislaam mosu leen a ñàkk yamale, waaye nag ñoom dañoo jaawale yem ak jaxase warugar yi. Warugar góor ñi jigéen ñi bokk ko ñoom jaxasoo te ñoom, warugar jigéen ñi góor ñi jaxasoo ci te ñoom bokk ko. Loolu bokkul ak góor jigéen yem, bokkul ak ñu yem. Yem gi mooy ñu yem ci xaq, yem ci war-war. Kooku waxoon nañ ko. Bu nu seetee de fii góor gi di wuuteeg jigéen ji, buñ tàmbalee ci dono, góor ñaar jigéen benn. Tubaab bi ko laajoon Sëñ Tuubaa ci ni tubaab bi ci fa déggam yem, daf ko wax lu gàtt, leeralal ko ko ne ko góor mooy yor kër baayam, Mooy yilif xale yi, moo leen di yar. Jigéen ji day fii yóbbaale alalu baayam ci kër beneen jaambur. Kon kay yoon la góor gi ëpp am ñaar, jigéen ji am benn, te jigéen ji day dem rek feneen ñu yor ko. Tubaab bi daal di d'accord, xam ne loolu lu juba juba ngoog. Xam-xam boobu ak xel moomu noonu Sëñ Tuubaa mën a misaale lislaam ba mu dugg bopp yéefar. Dafa jàngal, danañ ci dem ne tàmbali woon naa ko sànq, junjoon naa ko ne taalibe bi dafa war a roy sëriñam, seet la sëriñam gënoon a fonk ak la mu daan digle, mu ni ca lëjj di ca def la mu mën lépp, doonte làggi bi soox du mën a jot mukk borom doole ji daw wala borom laaf mi naaw yi teewul war na jaar. Ñun jullit ñi bu defee suñu bopp benn, góor ñi ak jigéen ñi, wattandiku muy dimbali képp koo xam ne ñëw nga doole wala képp koo xam ne tane na la, wattandiku lu nu war a wattandiku, bañ a sànq jamono. Gaawal ko. Bu nu bëggee tono ëllëg, ndax suñu dund bu gàtt gi rek moom lañu am, nanu fonk ay waajur. Dañ ma bëgg a jàngal ne waajur du palaasu fonk. Boo amee 18 at, majeur nga, yaa moom sa bopp, yaa amee sa mbir. Lislaam moom jàngal ñu loolu. Lislaam daf nuy fàttaliku loo ba nu sunu yaay ëmbee ak coono bi muy daj ak nàmpal bi ak coono yi ñu koy teg tee koo nelaw ak ni muy sonnee ci yow ak sunu wajur wu góor li mu nuy dundale, nu war a fay bor ba, war leen a wormaal. Alquran nenu ñu ko waxeeti: wa bil walidayni ihsanan, wa wassayna l-insana bi walidayhi husnan, xamalathu ummuhu karhan wa wada'athu karhan wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahran hatta idha balagha ashuddahu balagha 40 sana. Suuratu Nisaa itam ñu ci waxati, wax na ba ne: wa bil walidayni ihsanan, imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan kariman waxfid lahuma janaha dhulli min ar-rahma. Kon Alquran jàngal nañu teggin suñu diggante ak suñuy waajur, ndax xaq lan leen amee joo xam ne day mënuñu fay, waaye war nañ caa jéem suñu kem kàttan, ndax xaqi waajur day lu diis a diis a diis a diis la, ndax gannaaw suñu borom lëkkale na ko ak jaam ko: wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan. Nee na képp ku sa yaay gërëmul doo dem àjjana, ku sa baay gërëmul doo am barke. Yaay nag moo jiitu baay ndax moo ëpp coono. Bon, nanu xam xëymay waxtu dund gi nuy dund ni mu gàtte, nanu xam xëyma ji. Bu nu ko neenal, jigéen ji moom it bu mu neenal jamonoom ci po, fecc ak woy, tey neenal jamono di tax seytaane dugg ci xolu nit ki, ndax waxtu woo ko tàmbalee rek, bu teyee bu ëllëgee sa xel ne ca. Boo ko defee aada, sa xol dal di yàqu. Ni mbuus moo xam ne dafa tooy, ñu lem ko teg ba mu nëb, gunóor yi nekk ci. Kon jigéen ñi nañu seet ne bi ñu dee wax góor ak jigéen ñi yem kay, lislaam ci jiitu, dañ ko tàmbalee booba kenn xalaatu bu ko. Jigéen ñi lislaam fullaal la, jigéen lislaam ji ci boppam jigéen a ci jiitu. Bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam njëkkee woote, Sayyidatuna Xadija moo njëkk a gëm. Kon jigéen a njëkk a gëm. Jigéen la ñu njëkk a rey, Sumayya moomu, soxna Yaasir, ay Ammar, moom la ñu njëkk a rey muy shahid ci lislaam, wala famille am la ñu njëkk a rey, te moom moo ci jiitu, moom ak borom këram. Kon jigéen lu am solo la ci biir lislaam. Bu nu seetee itam wetuk xam ne lislaam, Sayyidatuna Aïcha moomu, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: xudu sulusay diinikum min haadihi al-humayra.
Rabiatul Adawiya xam la ne fu jigéen, fu góor mën a àgg ci góorgóorlu ci lislaam, jigéen itam mën na faa àgg. Jigéen ci jamono ji war na xam ne lu yëngu yi bari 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 bari, li ñu tuddee al mughriyaat, maanaam yiy xiire, yiy wax nit di dugg ci xolam, mu di indi ak bëggam, lu ñu bari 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 ak lu mbir yi jaxasoo jaxasoo, bu mu fàtte mukk ne jullit la, bu mu fàtte mukk ne ab murit la. Murit mooy lan? Al iraadatu moo di ak murit, mooy ki nga xam ne nee na Yàlla rek la bëgg, jaay léppam jënd Yàlla. Moo tax ñu naan murit moomul dara, dara moomu ko. Dara moomu ko mooy xolam bi amul ci dara lu mu ci yëg lu koy tax a def loolu dara lu jëm ci Yàlla ak yonent bi ak yoon yi ko cay àggale muy sëriñ bi. Day gis gën na fëkk du ko yóbbu, jigéen ji naka góor gi. Nit ku nekk daañu la yéene la nga am, ndax ku moomul dara bugguloo dara moom, kenn ku nekk yéene na ko am doo, ndax ki bëgg, ki am ay bëgg-bëgg rek mooy añaan. Nit am lu mu amul mu añaane ko, loolu du ko def. Te jamono ji bari na li gis ay pakot yi loo xam ne day niru dara sa ni ma ko waxee léegi rek, xam ne amul benn xëyma. Kon pas-pas bu dëgër, gannaaw bi ñu xamee li ñu nekk, xam ne moo gën, xam ni mënu laaj, pas-pas bu dëgër mënu la ñàkk. Pas-pas bu dëgër kat mooy àggale nit. Murid bi pas-pas bu dëgër moo koy tax am ngërëm, jullit bi pas-pas bu dëgër moo koy tax am ngërëm. Te pas-pas bu dëgër dogu ak dogu rek koy indi, te bala ngay dogu da ngay wàññi sa bëgg-bëgg àddina, te nga xéer, ndax ku la gën a xéer ci Yàlla rek moo la gën, ki gën a xéer moo gën. Mbirum modernité nag, nu ko waxee woon ne mëneesu la bonal lépp, mëneesu la baaxal lépp, ndax jamono rek la, te jamono nit ñee, te nit ñi dañuy am wet yu baax, am wet yeneen. Gis nañu nit ñoo xam ne dañu defe ne modernité lépp a baax, ñu am lan ñu mën a waxe, amul jàpp ndik adressé ci nit ñi, di leen xëcc jëme ci loolu ñu defe ne mooy dara, ndax foofa la seen xam-xam yam, bëgg nañ lu baax naam, waaye te jamono xam lu ba xam lu ñu ko woon. Jigéen ñi dañoo am seen xaq ak seenu wet, góor ñi am seenu wet, buñ ko jaawale. Gis naa, dégg naa ci télévision sax jigéen ñoo xam ne ci bi ñuy wax mbirum góor ak jigéen yam, wane nañ ne góor ñi gënuñoo sonn jigéen ñi. Gis nañ compte bancaire yi ba wane ne jigéen ñi sax ñoo ko ëppale góor ñi, wane ne góor ñi bu ñu xëyee liggéey, jigéen ñi ñooy toppatoo sax xale yi, ñoo leen di inscrire, di rang ba sonn ci. Loolu kay dafa gën a fedd li sax li ma waxoon sànq ne yem gi kenn waxu ko, waaye wuute fonction bi, wuute wàll bu ñu jublu gi nga xam ne mooy complémentarité, foofu la wuute gi nekk. Ndax góor gi kay bu mu liggéeyee, bu demee di liggéey lu ñu jëfandikoo ci kër gi, jigéen ji moo war a toog ci kër gi, kon moo war a jàpp ci loxoom xale bi, yóbbu ko, inscrire ko, ñu jàngal ko. Naka noonu itam am compte ci banque, liggéey ni ma ko waxee ñëpp la war. Jigéen ji bu amee alal ju bari ci banque am, alalam la, waaye dund bi ak dëkkuwaay bi ak koddaay bi góor gi la war. Jigéen ji nag lu ko ca neex ci alalam, na xolam mel rek la cay jëfe. Bu fekkee ne daf cee dimbali góor gi, ñu xam ne dafa bëgg Yàlla ak yonent bi, bëgg tuyaaba ëllëg ak bëgg kër gi jub, xale yi am li leen war lépp. Ndax nii laa yenaan benn loxo mënul lépp, dëgg la, waaye nag du tee kenn ku nekk am nga sa xàq ak wet boo xam ne ci nga féete. Nit ki bu fekkee ne alalam, muy jigéen ji moo ko moom, def ko ci banque, moo ko ñaq, muy lu lew, mën na cee def lu baax, mën na cee def leneen lu ko neex, am na liberté def ca la ko soob. Du caa gi ni góor gi am na xàq ci ne ko indi ko nu def ci dund gi, déedéet, ndax loolu góor gi rek la war, góor gi la war. Waaye moom mi jigéen ji bu fekkente ne xam na li nga xam ne mooy li rafet, xam na li nga xam ne mooy lislaam, ndax dañu ne nit ki laaj ko alalam na fekk muy ci xàq. Dañu ne laaj ci boppam dañ koo araamaloon, dañ koo daganal di daroora ci maanaam ngir maanaam lor, contrainte. Ndax nit ki bu fekkee ne daf la laaj sa alal nga jox ko ngir kersa, ndax ruus ngaa gàntu rek, lam la nga ko jox lewu ko. Bu fekkee ne da nga ko jox ngir ngistal, Wala di ko wan ne maa la gën, la nga ko jox ba tey léwu ko. Ci xaar sart yi nga xam ne ci la sañ a laaje mooy moom ci boppam mu toll ci lot, wala li nga joxe di sarax wala muy addiye wala muy ndimbal, yoon la. Waaye doomu aadama dafa am ay jikko ak i melo yoo xam ne jotewul ak yoon bi dara, noonu la leen Yàlla bindee. Yàlla nag ni mu nu bindee itam sant nu nu bu dee bu ñu amee jikko yu bon, daf noo sant nu xeex ak jikko yooyu ba dindi ko. Da nga gis góor ñu nay ñoo xam ne li leen war lépp sax duñ ko mën. Li nga xam ne moo leen war lépp ñu xam ko. Am na benn góor boo xam ne ni ñu koy nettalee lu reelu la ci jigéen ñi, benn dof la, wala nay na ba mu ëpp, wala amul dara. Nee ñu waa ji dañoo dikk fekk ko fi mu nekk ci mbooloo mi di waxtaan, ñu ne ko: "Ey, yow kat sa jabar dee na." Mu daal di xàqtaay ni bëri dóor pooj, ni: "Yàlla jërëjëf, Taala, sa liggéey neex na, sama jabar dee na, kenn du ma laaj ci njëgu jën." Mu ne: "Waaw, moom njëgu jën, njëgu jën ko fitnaal, dafa amul dara, am jigéen ñee ko fitnaalam, wala dafa dof." Ak ne dafa xëy amul lu dul juróomi dërëm, ñu ñëw koo jox ndaw si, mu teg ko ci kaw ko man ba daal di yolliku, daal di nëbb xëy di daw. Ah, kooku gis juróomi dërëm yi: "Eh, eh, yow laa wax." Mu gees, mu ne: "Waaw, lii lan la?" Mu ne ko: "Loolu laa am, café la maa añee, café la maa añee." Ñooñu fekkee ne dañoo amul dara, ah, ku amul dara, dara waru ko. Bu fekkee ne dañoo nay, nelaw bon, kooku bu fekkee ne jigéen ji am na, bu ko defee ngir Yàlla, tuyaaba ju rëy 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 la. Ah, fekkee ne itam jigéen dafa nay te jigéen ja mel ne moom, ah, waaw. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: "Yushibu ibnu aadama wa yushibu ma'ahu xaslataani, al-hirsu wa tuulul amal." Doomu aadama dana gudd fan ba màggat, am ñaari jikko yoo xam ne day gudd ak moom fan ba màggat ba bejjaaw ak moom. Mu ne yooyu ñaan ñaan xër ak mébét yu gudd, xër ak mébét yu gudd. Waaye suñu Borom tabaraka wa taala moo amee wërsëg, moo amee jamono. Jamono dina dikk mbir yi yomb, jamono dina dikk mbir yi jafe. Gor si bu mbir yi jafee na doon as gor rek, na doon jullit rek, na muñ. Bu mbir yi yombee na sant Yàlla, te bu mu ko tax a bew, bu mu ko tax a yab ku wóoru la yab, bu mu ko tax a déclassé, na fàttaliku démb, xam ne ëllëg day ñëw. Ndax fi mu nekk doomu aadama benn doyluwul, ni ko sallallahu alayhi wa sallam waxee rek. Réew yi gën a woomal toujours dañuy am problème. Bu seeni problème bokkul ak sunu yooyu it, day gën a metti sunu yooyu rek, tey du jeex mukk. Adduna ci boppam day màgg. Buñ fàttali ko fii Sénégal, am na ci jamono yoo xam ne taw bi daf daan taw, taw bu bare bare bari, waaye nit ñi bu nawet jotee rek kenn dootu am dara. Ñii lañuy reer bàyyi añ bi, ñii ameel traitant bi ay bor yoo xam ne te daf daan taw bu baax booba. Ah, léegi daanaka tawatul, waaye suñu Borom dina xéewal. Buñ seetee ne jamono yooyu xëy na ñetti weer lañ daan liggéey, waaye gannaaw àdduna day màgg, ñu dem ba am ay jumtuwaay yu ñuy jëfandikoo, xel nit ñi di màgg, di gën a miin àdduna bi, di xam ne ñuy liggéey, liggéey li mu gën a bare bare bare. Suñu Borom di def booba nit ñu bari seen xel du dem ci am compte ci banque, seen xel du dem ci aji Makka, seen xel du dem ci tabax ay étage wala building, seen xel du dem ci jënd oto. Ndax dañu daan bay, dugub lañu daan bay ak gerte, jaay gerte gi balay ëllëg mu jeex, dugub ji dañu koy dundee rek. Yooyu yëpp nag buñ ko seetloo xam ne suñu Borom moo amee jamonoom di ko wëlbati na ko neexe, waaye jamono bu mu fàbbi mukk mukk mukk, ndax nun de suñu Borom dafa layoog nun ba noppi yey nu, te bu ëllëgee daan taxaw ci kanamam, te fu mu jaaroon ci daanu fa jaaraat. Kon li ñu gis moo di ngëm gu dëgër, topp ndigal, moo war jigéen ji, moo war góor gi. Su seetee ne sëriñ bi wax na lépp, bind na lépp, aw meloom ci boppam ku ko delloosi ci sa xel, Dana dundal sa xol, dana dundal sa xol, dundal boo xam ne waxuma sax jël naa sax nga jéem koo roy, waaye image am rek nga delloo si ko, boo ko dee faral di def da nga wuuteeg ñeneen ñu bari, ndax lim fi jëf ak lim fi bàyyi ak fi mu fekkoon nit ñi ak nim leen melal. Fàttali ko ëllëg nag, nee ñu ku ko dul def ëllëg, ku ko dul fàttali ko, ñii nee nu doos gor te ëllëg, maanaam fàttali ko démb laay wax. Nee ñu démb ku ko dul fàttali ko amuloo xel, te du amuloo ngor. Ëllëg it ku ci dul bàyyi xel amuloo xel. Kon delloo suñu xel daf noo war, ñun góor ñi ak ñun jigéen ñi. Li ma leen waxe woon rek ne waxtaan wi xëy na dama bëggoon mu demee ni bu mu demee, ndax coono bi fi mu nekk mënatuma wéy, sonn naa. Li ma leen ko waxee rek ci bi ma daataan ñëw fi ma jaar, mu bàyyi ñeneen ñi ci def ci waxtaan di dem noppalu tuuti. Kon nag asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.